Jigéen ñi xëy nga ci jigéen ñi. Soleil national ñëw ak ñun ci président national mi jël ay engagement ngir lu gën a dooleel nekki ni jigéen réew mi. Ubbil yéenekaay bi. Démb la woon ci am ndaje mu waa ministère de la femme gonte woon ci esplanade bu Grand Théâtre. Liggéey bi njiitu réew mi Macky Sall santoon Fatou Diané, ministère de la femme, famille ak protection des enfants, moom ak ñi mu àndal ñu liggéey ci xooli pexeem ngir mën ko waxit ana fan la ñu mën a jaar ba jigéen réew mi mën a mënal seen bopp, mu di autonomisation de la femme ak entrepreneuriat féminin. Soleil national nañu la ñu tënkee ci assise moom la ñu doon jébbal njiitu réew mi démb. Fa la ñu xamle ab plan d'action bu tënku ci 20 projet yuy soxla lu mat 200 milliards. Yéenekaay bi dañuy xibaar ne président de la république di Macky Sall xamle na fa ne ci ndajem conseil des ministres bi ñu war a amal tey ji dinañu fa jël ay mesures yu am solo ngir lu jëmale kanam nekkinu jigéen ñi. Ci xët mu njëkku la témoigné xew-xew boobee moo fa nekk. Journal bi boole ko ki kàddu yu fa président Macky Sall yëkkati jëmee ko ci jigéeni réew mi, mu di xam naa bu baax a baax li ma warloo ak jigéeni réew mi. Jigéeni réew mi ak fa ñu joxoonte woon daje démb, mu di ca Grand Théâtre bu Ndakaar. Source A nee nañu président Macky Sall jël na fay engagement ngir gunge jigéeni réew mi ba ñu mën a jot seenub cër ci wàllu entrepreneuriat. L'Observateur nañu mobilisation dof la ñu gis démb ca Grand Théâtre. Ay junniy junniy jigéen ñoo jóge woon fu nekk ci réew mi ñëwoon wuy si docteur Fatou Diané Gueye. Seynabou Gueye mi gouverneur bu Fatick, L'Observateur ne nañu moo doon jàng démb ci kanamu président 10 ponk yi ñu jàpp ne kuy jàppale jigéeni réew mi ci entrepreneuriat ak ci autonomisation de la femme fa ngay jaar. Ñu jaare fa gën a xuus ci L'Observateur mi xëy ab gëstu bu yaatu bu mu def ci bëccëgu tey gi, tuddee ko spécial 8 mars. Daje na ca gëstu ba ak soxna Ayda Ndiong, waxtaan ak moom. Dem na seeti jigéen ñi liggéey ci train express régional bi, gise na ak soxna Zahra Iyane Thiam mi jiite ASEPEX. L'Observateur dem na seeti jigéen ñi dëkk ci dëkk bii di boppu coor ga ca Ndar, waxtaan ak ñoom ci seenub coono, mu di ñàkkum ndox, ñàkkum courant, ñàkk barab bu ñu mën a faju ak marché bu baax ca dëkk ba. Dëkk beneen mu di fii ci Ndakaaru, jigéen ñi fi yeewoo te yeewoo ci mbedd mi ndax ñàkk fu ñu fanaan, lépp ngi ci L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, yéenekaay yeneen yu xëy jagle seen xët yu njëkk bëccëgu tey gi ñu jagle jigéen ñi mooy La Sénégal, Bës Bi Le Jour, Sud Quotidien, Le Quotidien, La Tribune, Li Quotidien ak journal Vox Populi. Soxna yi ñuy roy ci réew mi di leen bàkk ak a kañ ndax seen woyu rafet wu ñu am ci réew mi, ci ñoom la journal La Tribune xëy. Vox Populi moom xëy tànn ñeenti jigéen di ay mère de famille yu bokkul lu ñuy liggéey. Bokk ci ñoom soxna si di madame Adama Seck di kuy gérer ay toilettes publiques, madame Lo Awa Koné directrice artistique, Ndéla Amar di jigéen juy mbindaanu ak Ndioro Ndiaye di professeur EPS. Ñoom ñeenti mère de famille yépp ñi ngi wax ci Vox Populi métier ma ñu nekk, la leen ca dugal ak la ñu cay daj. Le Quotidien dañuy wax ne lu jëm ci xeex àq ak yelleefu jigéen ñi ñoo nga ca, waaye des na ay jéego yu bare bare. Bu doonub yéegle, yéenekaay bi gis na ne la ca des dafa kawe lool. Ci kaw loolu nañu xuus dugg ci politique bi. Boubacar Camara ak i kàddoom ñoo nekk ci xët mu njëkk journal L'Info. Moom Boubacar Camara mi ngi xam ne ci yéenekaay bi ne droit nit ñi ak liberté nit ñi ni ñu yàqoo ci nguuru Macky Sall musuta am ci Sénégal. Sénégal ak li ñu fi nemmeeku ci politique bi mi ngi ci enquête yéenekaay. Yëral xët mu njëkk journal bi. Politiciens yi ci réew mi ñu bari ci ñoom li ñu xewal léegi mu di sullu ay mbóot. Ki ci mujj di Cheikh Hadjibou Soumaré, yéenekaay bi nee nañu xewit woowee nga xam ne ci presse bi lañ ko daan gis, léegi politiciens yi ñoo nga ca, mu di lool ni mu leen mën a defarale noo leen la leen mën a yàqale. Ki ay mbiram xeeñul neex, Libération nee nañu moo di journaliste bi di Pape Ndiaye. Yéenekaay bi nee nañu ma nga ca kaso ba. Juge bu deuxième cabinet moo ko mandat dépôt démb. Juróom benni tuuma la ñu koy toppe. Ñu topp kaa bi fekkaat ko ci journal Le Mandat. Li yéenekaay bi bind mooy borom émission Balance balancé nañu ko mu jàll kaso. Le Mandat dolli ñu ci ne ay sars yu diis gann la ñu ko teg. Ñi ñu teg ay sars ba toftal ci daan, Les Échos nee nañu ñooy ñaari mbër yi di Reug Reug ak Sa Thiès. Reliquat ba ñu dese woon ca CNG ba, ku ci nekk ci ñoom am na lu la CNG bi dagg. Reug Reug CNG bi dagg na ko 780 000, Sa Thiès ñu dagg ko 1 million 120 000. Bu dee fa la yam mu sedd, ndax sunu làmb xëy na dañu xibaar ne bu weesoo koppar yooyu CNG bi dagg ci seen reliquat, ñoom ñaari mbëri war nañu leen auditionné tey ji ci suba ci CNG bi, te daan yu diis mi ngi leen di yot.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen yu doon teewlu xibaaru 8 heures yi ak RFM. Tey le 8 mars di bëccëg gi ñu jagleel ci àddina.